Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la gaawu 28 ci weeru rakki gàmmu ci atum 1443 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 4 fan ci weeru décembre ci atum 2001. 28 bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la. Kon tey ci gaawu bi rafet na. Lii ci gën a taamu mooy ku ca watu, li ñu ciy tere tere waccandiku mooy ku ca sangu wala ku ca fóot. 28 ci weer wu nekk nag deesu ca yeggale ab sëy, deesu ca tukki. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan yiw la nga xam ne xam naa ko, tey muslu ci yow ayu la nga xam ne xam naa ko. Allahumma inni as'aluka min xayri ma taalamu wa a'uudu bika min sharri ma taalamu. Diisu bis bi, yonente sallallahu alayhi wa sallam nee na: bu ngeen nekkee ñett, bu ñaar ñi di déyante, bàyyi ku ñetteel ka. Xaddis bi Buxaari moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: inna awwala ma yuxaasabu bihi al abdu yowma alqiyaama min amalihi salaatu, fa in saluxat faqad aflaxa wa anjaxa, wa in fasadat faqad xaaba wa xasira. Rawaahu Tirmidi. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 58 simili, tisbaar 1 waxtu wu tegal 23 simili, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 20 simili, timis 6 waxtu wu tegal 40 simili, gee 7 waxtu wu tegal 51 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7 waxtu wu tegal 12 simili, di so 6 waxtu wu tegal 36 simili. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.